Daleen ak jàmm, mbokki internet yu Buzz 2 TV. Bu dee abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like li nga xamante ne moom moo di vidéo bi. Ñu ne démb si guddi, ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko dafa demoon fële nga xamante ne moo di ca Touba, seeti ki nga xamante ne moo di Serigne Mountakha. Seeti boo xamante ne nag nee nañ huis clos la, waaye nag ñu bëri ñoo jël li nga xamante ne moo di seeti bi, daal di koy féetalee ne problème bi nga xamante ne Cheikh Omar Diagne am na ko ak waa Touba moom moo ko waral. Ousmane Sonko nag bii mooy juróomeelu yoon, wala su ma juumul ñeenti yoon ba juróomeelu yoon yoo xamante ne mu ngi jóge Dakar di dem fële nga xamante ne moo di ca Touba. Cette fois-ci nag daanaka surprise la, ndax ñu bëri yëguñu ko woon. Daanaka mën naa ne sax amul benn caméra boo xamante ne toppoon na ci. Loolu nag jaaxal ñu bari, lan la fa doon waxtaanee ak lan la fa doon def, loo xamante ne urgent la woon ak lan la woon, lan moo taxoon Ousmane Sonko jógee fi nga xamante ne moo di Dakar daal di dem fële nga xamante ne moo di ca Touba. Waaye lu mu ci mënti demee rek, amul kenn ku la mën a wax ne la lii moo waraloon visite bi, amul kenn ku mën a teg baaraam ne lii moo waraloon diw mi daal di jóge fii daal di dem seeti kilifa gi. Waaye lu mu ci mënti am, rumeur yi bari na comme c'est d'habitude, kenn ku nekk ak ñi ngay xalaatee. Waaye lu mu ci mënti am daal mooy nit ñi xëy nañ gis ko, wala boog ci guddi gi la ko nit ñi dégg, lan la fay def ak lan moo tax mu dem moom kase, àndut ak journaliste, àndut ak kenn, urgent la wala lu mu mënti doon daal. En tout cas nekk nañu jaaxal nit ñi. Waaye nag dinaa leen bàyyi ak benn vidéo boo xamante ne dinaa leen ko wan, comme ça ngeen seetaan, xëy na ñoom information bi ñu joxe mu nekk information bu wér.
Kulo noonu lañ ko waxee. Waaye ci ñoom li ñuy for, ñoom Vox Populi mu ngi ñuy xibaar ne premier ministre dafa doon dem pour waxu ci turu président ak gouvernement bi, pour anticiper ci coow li mu jàpp ne juddu na diggante Cheikh Oumar Diagne ak ñenn ñi nga xam ne dañoo féete ci communauté mouride. Ndax ñenn ñi dañ jàpp ne mere nañ lool jëmm ji, te mereb jëmm ji mën na dem ba laale ji ak gouvernement bi wala ci président de la République. Moom la premier ministre Ousmane Sonko demoon pour waxtaane ji ak moom, dellu si waat ci situation gi ni mel. Et je pense que ni bu fekkente ni ci sens boobu la doon également, c'est bien fait au moins de porter la voix du gouvernement pour dem au moins éclaircir les choses devant ki nga xam ne moo di khalife général des mourides. Ndax fi mu la yóbbee mooy est-ce que réellement amul lees ci war a leeral ci nopp khalife général des mourides? Parce que bu dee mbir la boo xam ne dafa wàcc concerné benn nit, dama bokk ci biir gouvernement bi, te d'habitude ñi critiquer dañuy critiquer ba critiquer wàlla président de la République, ndax dañuy jàpp ne dafa am fu mu ko làq wala yooyu noonu. Donc je pense que ni peut-être bien ci sens boobu noonu moom moo yóbbee le premier ministre peut-être mu dem taxaw ci kanamu ki nga xam ne moo di khalife général des mourides pour expliquer wu.